Moom yow tamit, yow bàyyi ma yow. Yow bu ma la mayoon léegi 300 euros, da nga koy jël, te pourtant yaa ngi liggéey ci banque.
Déedéet Coco, non, duma ko jël. Man yow, man maa lay may 300 euros.
Bàyyi li ngay wax.
Dégg ah yow Choco, yow tamit sama càmmeñ nga. War naa la mën a may 300 euros loolu.
Ah, yow da nga bëgg def loolu, da nga maa bëgg may 300 euros.
Mais loolu du dara ci man, yow sama càmmeñ nga. Li ngay wax ni dafa dëggu, moo tax ma
Ah, kon kay neex na kay. Yow kay boo paree message ma rek kay mu gaaw.
Mu jeex tàkk, wari rek. Wari dañ ko géré wala wéeroo, jeex na tàkk.
Non, aw ma wari nag. Tey mu neex, kon am naa, kon nag sama laay bu tey bi neex na. Am naa ci 300.
Mais kontaan naa ci yow. Li nga wax dëgg la, il faut ngay insister ci yii thème yi dafa baax, nit ñi di ibbi seeni bët xam luy dëgg.
Eh, waxuma lool de, bul ñëw fii wax fii digge fii ba pare booy après du ma la gis de.
Oh non, man Sow Pulo laa, eh Sow laa sant, Sow. Sow Jëri.
Ah, danga may message nii après.
Choco, yow tamit dama lay message, Sow laa sant. 300 euros nga wax, waxoo 1000 euros, 300 nga wax. Dégg nga?
Non, man waxuma ko de, yow yaa ko wax. Du man maa ko wax.
Man Sow Pulo Jéeri maa jël engagement.
Man dama wax man sama doole fi mu toll man.
Waaw ba
Environ man ni nga may gisee nii damay maye de. Barke alxuraanu karim, damay maye ay 300 euros, di maye ay 200 euros, di may ay 400 euros.
mais xol bu set, xol bu rafet nga yor, Choco.
Man mii.
Gis nga Choco, yow ku la xam xam nga xam ne danga tàng xol.
Waaye dañ may may nag, léeg-léeg ñu may ma nag ma jël.
Mais ku la may nga jël.
Waaw, ku ma may ma jël, du ma ko ñaan de.
Sa ndey ko liggéey. Waaw.
Du ma ñaan nag.
Wax nga dëgg.
Waaw.
Maa lay jox 300 euros ci xol bu sedd guy. Parce que yee yaa ngi yeewaate.
Tey mu neex.
Di yee xale yi, loolu dama koo bëgg.
Déggal loolu.
Waaye Choco da nga charmant.
Déggal loolu. Waaw.
Te boo dul saaga ndey ñi da ngay charmant.
Bu ma doon saaga ndey.
Non, boo dul saaga laa wax.
Non, man moom dama charmante moom, su may saaga ak man saaga yi rek daal moo jaaxal xale yi. Moo tax ñemewuñ ma.
Moo jaaxal gaañ. Barke Yàlla, mais kontaan naa, naa la envoyé message léegi.
Mais man neex na, neex na. Yow kay bu ma paree sa message laay njëkk a lire.
Waaw, jeex na kon, merci beaucoup.
Laay lay la lu. Très bien, merci.
Ciao, bisous.
Ciao ciao. Merci la Contessa, gis naa cadeau yi, merci beaucoup. Bamba. Bamba taalal laay yii, xamatuma numéro, xamatuma compte bi ki ma war a jox 300 euros yi, xàmmeetuma ko de.
Eh grand bi, maa ngi ziare.
Nu mu tudd yow?
Grand bi, maa ngi lay ziare Soko.
Du laa la wax, gel bi fi dugg léegi ne daf may yónnee xaalis, nu mu tudd moom?
Gel bi tudd kii Fatou Sow.
Fatou Sow, yaay ànd ak sa ngor nag. Fatou Sow, nga woo ma ba nga message ma. Yow kat sa ndey xamoo ko. Low ma la doomeraam nga noqul fële. Allez vous en. Non, dina ma message. Xale bi banque lay liggéeyee. May mën a saw la. Boroom nag yeeg meew yi la. May mun a la. May mun a la.
Maaleykum.
Maaleykum salaam. Ay sa kan kan jàllo jéeri taala caméra bi.
Ça va Coco? Ah, doomu baal rek, maa ngi ci cuisine bi.
Man mii si cuisine bi laa nekk nii di.
Ah, d'accord, kon dinaa
Waaw, man de si cuisine bi laa nekk nii, barki Yàlla.
Ah, duma ko war a duma ko def nag normalement.
Nga ni lan?
Ah, ma xool.
Ah, merci Mor, Mor Barcelone, Mor Barcelone, Mor Barcelona, merci beaucoup Mor. Mais ana nga yow? Allo, Aïssa Kane.
Baax na.
Aïssa Kane mii lan moo ko dal ak boppam bi? Aïssa Kane, ah.
Damaa nekk séeréer, loolu moo tax, ça va?
Ana Aïssa? Ah, yow séeréer nga.
Xaaral ma musóoru. Non, duma séeréer de, Haalpulaar la.
Aïssa Kane taay fin lay nduróol de. Taay fin lay nduróol de.
Ça va?
Aïssa Kane mii, ça va bien?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah.
Ah, sant.
Da ngay tourner caméra bi nag côté bi nga nekk.
Kontaan ci live bi rek. Talaatu ko maa ngi nii cuisine laa nekk.
Waaw, noo gisee waxtaan bi? Noo gisee waxtaan bi ak li ma wax?
Xanaa neex. Ça les première fois man ma dugg live.
Yow fooy wootee?
Maa ngi fii Barcelone.
Ah,
Waaw,
Barcelone bii. Ah, yow de bu say ween nga doon moom ma xool lu may def ba gisee ak yow.
Barcelone fii laa nekk. Maa ngi fi Barcelone.
Dama koy tooñ. Waaw, vas-y, sama dëkkandoo nga.
Ça c'est première fois ma dugg live et aussi ma def appel vidéo. Duma ko def jamais.
Ndeysaan, ndeysaan.
Parce que sa waxtaan bi dafa neex te dama ko identifier, loolu moo tax ma woo la.
Da nga cee gis sa bopp yow.
Parce que damaa gis sama bopp trop même.
Non, da ngay wax li am.
Parce que
Waxtaan bi man sama bopp laay waxal, mais yow da nga cee gis sa bopp ndax yaa ngi Europe.
trop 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 trop.
Tey yaa ngi sa kër gu yànj, Yàlla teral na la. Waaye nag boo xoolee économiquement tey bu ma soxla woon 5000 euros di nga ma ko mën a jox léegi?
Man non non.
Gis nga, voilà réalité Europe yooyu laay ñëw di wax.
Non, presque xam nga problème bi mooy lan?
Europe neex na.
Man damaa ñëw fii,
Développé
ma am 14 ans laa ñëwee fii.
14 ans.
2011 laa ñëw, 14 ans.
Soo calculé 2011 ba 2025, ñu ngi presque, maa ngi am léegi 28, presque fii 14 ans maa ngi nekk fii Espagne. Yaa may comprendre?
Bu baax.
Moo jàng fii, am ci lu ne fii, mais mu topp nit yi, mu topp ay mbokk, mu topp ay famille, ay xarit, teew mënuloo sama bopp saa dara.
Te ñoom lu ñu am soxla bu ñu am nga mënal leen, te yow sa jëmu bopp yow di nga toog fii am sa soxla doo ko mënal sa bopp te kenn du la ko mënal ndax doo woo kenn. Merci.
Te lu gën a métti, man maa ngi fii tey, lu ma amoon nit yi laa seen bokk.
Ndeysaan.
Man mun naa nekk naa sama immigré yu gën a riche fii Espagne, mun naa ko wax man sama bokk avant. Damaa nekk, damaa woon def mannequin, dem discrète, jàng sama jàng, topp sama affaire daal. Mais Yàlla def na tabax sama kër, sama maam def sama affaire, ma am ay jafe-jafe àdduna, moo divorce, tout ça, amatuma dara. Ku ma wax samay xarit ay sama mbokku nee na xaw ma la.
Du courage.
Léegi moo xool daal wax ko vraiment affaire bi dafa métti. Loolu moo tax daal man moom maa ngi ñaan daal nit yi rek, dëgg Yàlla, il faut xalaat leen seen bopp parce que àdduna bi dafa métti. Soo amee dara, xoolal sa bopp ak sa njaboot avant tout d'abord. Man daal loolu mooy sama conseil.
Xoolal, xam nga man lu ma doon def. Kaay sàcc wax la li ma lay wax nii sax waruma la ko wax, sama vie privée la. Xoolal li ma lay bëgg wax nii, awma droit wax ko, sama vie privée la. Xoolal, xam nga lu ma def man soo ma saan yónnee sama yaay dépense, xam nga lu muy def sama yaay?
Waaw.
Dafa baax ba dafa dof.
Yaa.
Dégloo ma de, dama koy yónnee xaalis weer bu dee ne ko xoolal maman, xaaral ba di veer yi. Sama yaay mun maa man ko dépense baa ngi nii. Xam nga lu muy def?
Ndeysaan.
Da ciy coppati dem mayee ko.
Waaw.
3 jours mu woo ma, courant bi buñ ko coupé dina ñaaw de. Eh, bitig bi man ko wax yow du joxe naa la le deux, joxe naa la dépense bi. Mu ne waaw, xam nga sa doomu bàjjen diw bi fii lañ ko jël na ko yóbbu hôpital.
Loolu ay famille.
Amuñu lu lal ba bu joxul woon hôpital, bu ma joxul woon, bu ma ñëwul woon day ñaaw de.
Waaw. Trop.
Xoolal, ça fait 2 mois, xam nga lan laay dund ak moom. Sama yaay, xool dépense baa ngi nii, bu la neexee génnal may ko taalibe yi. Boo ma woo, bu ma woowaatee naa man am na lu manqué, man ko sama yoon newu ci.
Non, dafa métti. Non, non, dafa métti vraiment, dafa métti.
Tolluwaay la, xoolal déggoo ma de, tolluwaay la. Jamono dafa naqari.
Billaay.
Fi ñu toll nii, xoolal kenn talul kenn, ku nekk sa bopp nga tal.
Trop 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 trop. Billaay. Dafa métti, dafa métti, dafa métti trop.
Dafa metti de trop.
Man moom léegi laa ko xam, mais avant man xaw ma ko woon, amu woon benn problème. Mais billaay bu ma amee jafe-jafe bii, ah, duma ko fàtte bu sama àdduna.
Ndeysaan.
Billaay presque ma xam daal àdduna du dara, du dara, du dara, du dara, du dara.
Du dara. Ndeysaan.
Parce que kontaan naa trop ci waxtaan bi. I nga nekkal si jàmm incha allah.
Ndeysaan, ndeysaan. Da ngay dem nii.
Duma waxtaan kat, dégguma.
Yow ku baax la nag, am nga doom?
Am naa ñaari doom, mais dama divorce ak papam. Loolu sax moo gën a indi ay problème.
Ah, ani seen papa moom?
Papam mu ngi fii, tubaab la.
Tubaab la. Ah, jëkkëru tubaab nga amoon.
Boobu laa amoon.
Ah ok, ak say doomu métissage.
Mais ay complication rek, mais Yàlla baax na.
Ndeysaan. Mais yaa ngi Barcelone bii fii yaa ngi centro wala?
Maa ngi fii, maa ngi Maresme laa nekk. Xam nga Maresme ay côté Mataró.
Ah yow kay xaar après kay yow ñu waxtaane ko incha allah. Da nga wéet.
Waaw.
Ah, Yàlla baax na.
Maa ngi nii. Waaw, maa ngi nii.
Yaa ngi togg nii, looy togg yow?
Tey man mi laa xam nga ko am temps yi damaa amoon ay jafe-jafe bi pour ay problème xaalis, il faut ma fay ay tout ça.
Ndeysaan.
Léegi après maa ngi commencé def ay sandwich pour ay commencé ko jaay place Catalunya. Après xam naa foofu ay immigré ak yooyu pour bëgg na courage tuuti rek.
Ndeysaan.
Xam naa loolu laay commencé nii pour togg ay michu laa bëgg a tegg, après defal leen ay benn sandwich pour yóbbu leen dugg suba incha allah.
Di leen ko yow yaay, oh respect, ah respect, respect.
Yàlla baax na, courage daal ñun ñëpp incha allah.
Non, respect à toi. Xam naa ne jigéen ju am jom nga, respect quoi, vraiment dama du sax. Yal na la Yàlla taxawu et bon courage.
Merci beaucoup.
Te loolu ngay def noonu.
Amin amin. Nga bàyyi saaga yi nag, dégg nga?
Ah, dégguma.
Nga wàññi saaga yi tuuti nag, parce que man dangaa nekk nit bi maa fanteral.
Non, saaga yi moom duma ko mën a bàyyi moom. Saaga yi moom duma ko mën a bàyyi moom.
Ah, mais wàññi ko tuuti rek.
Yow moom duma la saaga moom, waaye saaga yi moom duma ko mën a bàyyi moom.
Ah, merci beaucoup, merci beaucoup, kontaan naa trop ah ci waxtaan ak yow.
Ndeysaan. Léegi yow da ngay jaay say, da ngay tabax say affaire di dem ci moodu moodu yi di leen jaay sandwich, di leen jaay ay sawarma, ñu lay fay sandwich, par exemple sandwich 4 euros wala 5 euros wala plat ceeb.
Waaw, di def noonu di jaay leen, waaw. Après ñibbiwaat delluwaat ci ngoon bi. Waaw. Si.
Loolu noonu moom ngay liggéey di ci
Si. Non, ceeb moom du defuma ko presque man ci ED, presque man ci administration laay def.
administration.
Waaw, loolu laa jàng.
Léegi administration, xam nga côté été yi fii dañu bari, presque ay hôtel yi laay def. Après su ma liggéeyee 6 mois, 7 mois, ñu tëj. Après mois de octobre bi dañu tëj.
Waaw.
Léegi affaire bi daal yëpp ñëw, problème bi, waxtaan ak quelques immigrés, mais waa soo ñëwee dañ koy jaay. Après pour l'instant daal, pour wut quelque chose, mooy commencé barki temb laa commencé, yàggul. Pour l'instant ay sandwich rek laa def, ay shawarma. Su fekkee tamit ñoom dañu bëgg ay ceeb, mun naa leen defal man benn.
Dina baax. Dina baax, surtout Plaza Catalunya nga xamante ni sama genre yëpp fa la ñuy tambaambalu. Foofu moom boo fay dem moom
Loolu laay
di nga am ay client quoi.
Dinaa ko xool incha jaral ma rek.
Te nga moytu moodu moodu yi naan laan dañ la bëgg a wéttali, bu la kenn wéttali sa kër. Waaw, boo amee ku lay wéttali daal.
Aw ma ci góor.
Boo bëggee ku la wéttali daal, xanaa sama genre gi sax mu tene.
Aw ma daal lépp
Waaw, ndax man moom jigéen bu sew moom du sama guu.
kenn góor.
Non, man mën naa ñëw di lekk si ceebu suppu kànja.
Pourtant ndeysaan problème moo ma sewal de man.
Doo sama guu.
jigéen bu sel.
Non, yow say wen daa tuuti, mais man naa la def sama xarit.
Pourtant
Léeg-léeg ma lekk ceebu sénégalais.
Ma ne problème moo ma def nii, mais billaay ndeysaan sewu moom.
Sewoo woon.
Non.
Non, yow fu mu toll nii yow doo lay taxaw sax amoo ko, yow mënoo taxaw te doo jàppandu.
Munoo ko, presque damay daanu, aw ma dara.
Oh, tournel ma xool la.
Forme rek laa laale.
Mel ni ku dem fële ne demal fee te ñëwaat, demal xool.
Fii moom baax na yàlla.
Non, demal fee ñëwaat rek, yow demal nee nga ñëwaat, mel ni kuy dem nee, demal côté bee rek xoolal, wuy ma.
Bàyyi ma.
Wuy ma, xoolal. Maanaam bool bële nga teg nee kubéer gi laa bëgg nga indil ma ko, indil ma kubéeru bool bële. Déedéet, du nii waay, du nii waay, yow du nii, du nii di nga koy defee, du nii waaye yow tamit nag xanaa nag.
Doo ñëw añ.
Ah, pourtant moo ne am na lu mu yor de, këfal gi moom am na lu ci nekk di. Waaw, man kay bëgg naa ñëw añ si.
Waaw, maa ngi lay xaar wala reer presque moom lii na dégg.
Une des jours bu ñu déggantee, incha allahu rabbi, dinaa ñëw ma añ si foofu noonu. Parce que man nag suppu kànja mooy sama plat, suppu kànja.
Amul benn problème, loo bëgg rek man mun naa la ko toggal.
Ay ata ngi nii lekkuma ko suppu kànja.
Loo wax nii?
Barki Seydina Muhammad.
Dinaa la toggal incha bëgg bu neex bu soobee Yàlla.
Suppu kànja laay lekk de, bëgg naa ko trop sax ritaxal.
Dinaa ko defal incha allah.
Pourtant nag yow jigéen bu mool nga de, da ngaa ni ci situation rek. Parce que xoolal, xam nga lu ma ko xam loo. Non, kaay ma wax la, gis nga yow, ah, boo amoon ku dalal sa xel nii di la toppatoo. Gisoo sa aas yi. Xam nga monte woo ko, taloo ko, mënoon ne ci coono di monte aas.
Man wax naa Damaa nekk man mannequin laa woon def.
Mën a kee nga woon.
Man mannequin laa woon.
Non, tubaab moom du takk sax jigéen ju ñaaw, tubaab moom du wax ak ku ñaaw moom. Dëgg Yàlla moom sa style moom vraiment boo xawoon a am say weenu xaw a ngand nii tuuti nii, vraiment kenn waxatu ko.
Xam nga mannequin du amay ween.
Waaw, ma ne ke waaw, am na ween yoo xam ne mooy yu lingom yi yooyu ngeen di yor, xoolal.
Waaw, loolu.
Maa am sama xaritu mannequin.
Ma lingam de.
Maa am sama xaritu mannequin boo xamante ne xam nga lu mu yor, égaat.
Non.
Égaat, barki Seydina Muhammad. Santal Yàlla.
Man moom maa sant Yàlla, baax na.
Bibaa la tudd, Bibaa Fall, Bibaa, xoolal ween yi, xoolal, xoolal ween yi, xoolal comme man nii, xoolal du yaa ngi gis samay ween.
Waaw.
Bibaa nii la mel, nii la Bibaa mel.
Waaw.
Barki Yàlla. Du sol ci tee ngoos, soxlawu ko. Bibaa Fall mannequin international la, xamoo ko?
Biba Fall maa ngi koy dégg kay, mais mosuñu gisante, maa ngi koy dégg nii rek.
Biba. Man nu may def ba war la yow dënnu Bibaa rek, yow dënn bi nii, ah, comme contreplaqué.
Waaw.
Comme contreplaqué. Yow tere nga sax mannequin du am yaram.
Non, man léegi buuf léegi sew naa sax mun na pourtant xaal ma xool am na fi.
Bibaa ngi Est-ce que yónnee na ma fi photo?
Non, baax na.
Man nag damay def samay message 24 heures muy deñ. Biba, yónnee ma sa benn photo waaye ma am ko ma ko wan nii, sama benn xarit bu nekk fii Barcelone. Xam nga da ngaa stylé.
Biba.
Da ngaa stylé quoi.
Ndeysaan.
Xaaral rek, moo ko waxee da ngaa stylé, yónnee ma sa photo léegi mu yónnee ma ko. Biba Fall Styliste la.
Biba stylé. Ndeysaan.
Moom day ñaw tamit ba pare nekkoon na Italie.
Waaw.
Miin na Europe de. Mais xoolal, barki Seydina Mohamed, bul am kersa, yow yaa ko ëpp ween. Yéen a tolloo nag, yéen a tolloo taay, style.
Ah bon. Pourtant billaay problème moo ma def nii, mais man dama amoon yëpp. Am Sax trop sax.
Amoon nga? Ah, yii de moom mu ngi mel ni contreplaqué moom, wax dëgg Yàlla moom moo yooyu menuisier yi di kii.
Waaw.
Non mais xoolal, xam nga yow lu loo manqué, am na kuy bind Marrakech. Marrakech de moom kii xanaa damaa xam Marrakech.
Marrakech.
Xam nga Marrakech yow?
Marrakech, waaw, xam naa ko.
Waaw.
Te Barcelone fii la nekk, ci biir Catalunya nekk.
Non non.
Marrakech.
Non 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 non, waxuma la boobu de. Boobu copie la.
Lan la wax nii rek?
Marrakech ma nga ba.
Waaw, xam nga am na Marrakech i Marrakech ñaar ñaar fii am na ëpp asi benn, mais bokkuñu tur bi bokkuñu daal, dafa nduroo mais du écrit bi du benn.
Man Marrakech su Maroc laay wax, Marrakech su Maroc.
Marrakech. Waaw.
Xanaa xamoo Saint-Louis sax am na États-Unis?
Maroc, waaw.
Xamoon nga loolu yow, Saint-Louis?
Saint-Louis am na États-Unis? Ah non, xaw ma ko woon nag, dëgg Yàlla.
Waaw. Saint-Louis Missouri.
Ah bon?
Saint-Louis Missouri, Akon Thiam, woykatu américain boobu tamu nekk sénégalais tamu woyoon "So lonely, miss so lonely, so happy now, so lonely, so lonely and nobody gero gero ro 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 ro."
Waaw, maa ngi koy dégg.
Kooku ko woyoon foofu la juddoo, Saint-Louis Missouri. Ma nga ca Amérique.
Ah bon?
Moo woyoon woy boobu.
Mu ngi ci Amérique.
Gero ro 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 be peace me lighting going down in the morning, looking going do even going to for you are even going to for you are if a folly going to get. Ñaata at nga am yow?
Man am naa 28 ans.
28, baax na, yow xale nga.
Waaw.
Yow xale nga.
Maa ngi commencé vieillir de.
Ah, xale nga, xale nga, xale nga. Da ngay góorgóorlu rek.
Nekkuma xale de.
Ça c'est bien ça.
28 ans.
Acca, amal jàmm. Jërëjëf ci sa kalaaw xayran xayran ci say Léegi nag maa ngi xaar man sama invitation, sama suppu kànja bi.
Merci beaucoup ah. Kontaan naa beaucoup. Waaye merci. Waaw, amul benn problème. Loo bëgg rek man mun naa la ko invité.
Non. Man dugguma ci yooyu de, ay non live bi la woon su ma wàccee nii.
Ah. Non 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 non.
Non non, sama invitation, toggal ma suppu kanja.
Amul benn problème.
Bu am yoxos.
Amul benn problème. Jour boo bëgg rek nga bëgg a suppu gan, dinaa ko defar, defal ay chambre ak yëpp. Loo bëgg rek mun naa la ko tegal, waaw, amul benn problème.
Ah. Lii nag gëj naa ko am ci dëkk bi de, barki Yàlla, gëj naa am loolu fu may lekk jee lekk sénégalais.
Ah.
Gëj nañ maa invité trop sax.
Ci man di nga ko am, incha Allah.
Man xaw ma lu tax duñ ma bëgg invité toggal ma suppu kanja. Maa xam sama làmmiñ rëy.
Dinaa la ko toggal yow kay bu wax dara.
Mais xoolal, invité ma yow.
Man kay invité naa la, yow yaa xool ban jour daal moo gën ci yow, après nga ñëw.
Waaw, yow da nga may message kay, da nga may message après ñu xool suppu kanja bi.
D'accord, dinaa la message, incha Allah.
Xoolal, man du ma nettali bu ma duggee sa kër, du ma nettali.
Amul benn problème.
Damay toog yaru.
Waaw.
Lekk suppu kanja.
Doo saaga.
Du ma saaga, dama man yow xanaa xamoo boo ma gisoon ma nii nii ci mbedd mi nii doo ma xàmmee de.
D'accord.
Yar laay indi ak teggin.
D'accord, mais soo ñëwee kër célibataire nag, lan ngay def? Presque yow doo wax. Soo ñëwee kër ngay seet célibataire kay ma da ngay wax wala doo wax? Ah.
Da nga bëgg ma wax loo bëgg ma wax ko, waxal li nga bëgg ma wax ko, ma wax ko.
Non, ñu waxtaan, mun nañu waxtaan, amul benn yow yaa nekk, man du ma du sa genre, mais mun nañu nekk ay xarit ngay waxtaan sa xarit kay.
C'est que nag célibataire Europe yi nag dañuy wéet ba fu mu doo comprendre nag quoi.
Maa ngi nii wéet man kese ci maa ngi nii.
Ah.
Moom la laa mel billaay.
Waaw, yow bu ma ñëwee, yow loo bëgg ñu waxtaan ko.
Toggal la suppu kànja nga añ, defal la ataaye.
Ah.
Man ma toggal la suppu kànja, ma defal la ataaye.
Ah, loolu boo ko ci doolee boobu.
Xam nga pël moom ataaye rek li mun. Defal la ataaye bu neex.
Xoolal ataaya nag, xaaral ma wala, xaaral ma wala, xaaral, xaaral.
Waaw.
Xaaral bu leen.
Dégg ma rey tey.
Xoolal sama wargaa gi nii, xoolal warga bi. Xoolal warga bi.
Ma xool ban warga nga lu bii ko.
Xam nga lii warga la.
Bii baax na, waaw.
Xaaral ma wala. Warga baa ngi nii.
Ma xool ko.
Gis nga warga bi?
Waaw.
Warga bii de, su ma la waxee dëgg rek te Yàlla tax. Warga bii léegi mu def 7 ans ci man.
Wuu, sànni ko moo gën. Ma defal la warga bu bees tàkk.
Déggoo ma de. Maa ko jëndoon, sama xel nekk ci ataaya, ma jël sama benn bool, bool laa jël, bool teg ko, tàngal warga bi, def ci suukar. Yaa ngi dégg? Aw ma naana, aw ma yeneen yi. Bu ko defee ma naan ci benn yoon ataaya, après ma découragé. Gëj naa naan Astafurlaa, naanoon naa ataaya de février daaw, février ren gi la.
Lu tax? Depuis février doo naan ataaya.
Mais naanewu ma ko fii. Naanoon naa ataaya nag, ah, ataaya jama naanoon.
Depuis Non, loolu du ataaye.
Na am na ataaya.
Ataay ba neex, man maa la ko toggal, yow kay ñëwul bu am naa daal saf sap. Waaw. Après suuf Kànja bi ataay lañ koy teg.
Jeex na. Kon lii mën naa ko sànni, jaruma ko yëngaale. Warga bi daa yàgg de.
Non, sànni ko baaxul, mën nga.
La waxee dëgg rek te Yàlla tax, 7 ans yi sax dama ko à peu près, mais xam naa bu dul 8 ans.
Des discussions sur WhatsApp, d'accord.
Bu dul 8 ans, warga bi yàgg na ci man de.
Trop. Ita moom yàgg na.
Non, mais yow am nga baraada, am ay kaas.
Am naa yëpp.
Ay kaasu ataaya.
Am naa yëpp.
Waa léegi yow bu ma duggoon sa kër.
Man wax naa la Man ndeysaan problème moo ma jàpp rek, man moom damaa nekk.
Ah.
Baax na, waaw, mais Yàlla baax na.
Non, Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Léegi yow bu ma ñëwee sa kër, yow lu ñuy waxtaan ma ak yow?
Kontaan naa ci trop. Mu xool ñu waxtaan, loo bëgg a waxtaan?
Combien de
Loo bëgg a waxtaan yow?
Ah, mais waxtaan rek ci wàllu immigration.
Maa ngi dégg. Ah. Loo bëgg a waxtaan?
Ah oui, waxtaan rek.
Yow dangaa nekk, yow danga ma gis rek man nekkuma sa genre, comme kon man nekkoo sa genre, damay nekk sa petite sœur wala sa xarit.
Li ma ko wax metti na ko nag, metti na ko de.
Non, pas question, presque dama amoon yaakaar donc ay choc bi mun nañ na kay xarit, tout ça, ma invité ko, mu invité, xam nga, mais di ma daal wax non, du sama genre, oh là là.
Oh, waa rek sa fit bi rëcc.
D'accord, gis nga loolu, mais soo ñëwee mun nañu waxtaan tout tranquille, waxtaan ci dëkk bi, waxtaan tout, mun nañu waxtaan.
Ah yeah, si.
Waaw.
Waa
Te présentation ak yeneen i xarit yoo xamante ni mu ñu fii, mun nañu leen xam, fekkee yow da nga koy xam, mun nañ leen nekk.
Ah, da nga bëgg yow bu ma ñëwee nga indi sa yeneen xarit wan ma leen.
Naa fay Yow sa choisir la.
Non.
Soo bëggee loolu, man mun naa ko indi.
Non. Man du ñëw ma noonu. Non, man laay sew ma noonu.
Ah, loolu neexu la.
Bu ma indil ay nit de sénégalais, man bëgguma lool de.
Ah bon? D'accord, amul problème.
Man yow laa xam, xaw ma leen.
Mun naa la, sama doom bi mun na nekk, am naa sama doom bu jong maa nekk.
Sa doom moom waa sa doom moom waa sa doom moom d'accord naa, parce que ku bëgg
Amul benn
yaay doo bañ doom ya.
problème. Waaw. Aïcha, d'accord.
Mais yow da nga fa am ay xarit yu bëri foofu.
Eh, non, normalement man moom damaa nekk nit solitaire, am na ay àndandoo, ay xarit nii dem ñëwaat, mais normalement
Waaw. Waaw. Des fois ngeen ànd tomate algo.
Exact.
Waaw.
Comme genre noonu, waaw, am naa ko, si.
Waaw. Non, yow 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 nekk nga sama xarit ba pare.
Je kontaan na.
Bum gaa ngi nii.
Ah.
Bum gaa ngi nii.
D'accord.
Gis nga.
Bu nga ne ok, takku naa ko.
Jeex na takk, ñu yeew ba mu dëgër nag. Ba du tàkk, gaz yi du jug.
Amul benn problème.
Waaw, y a pas de problème, ku la laal ci dëkk bi rek ma doxaan ndeyam.
Ah, dinaa leen wax léegi, man xarit Sokos mooy moo nekk sama xarit.
Jeex na tàkk.
Moo waxee dara rek dinaa ñëw ci yow.
Yow daal na loxo bi saf, man nga togg.
Trop. Macha Allah, waaw, mun naa ci dara moom, alhamdulilah.
Jeex na tàkk. Mbaxal tamit bëgg naa ko, mbaxal.
Mbaxal lan?
Puut paat, puut paat.
Mbaxal puut paat.
Puut paat, waaw, bëgg naa ko, bëgg naa puut paat.
Xaaral.
Bëgg naa ay puut paat yooyu de. Yow ñoo nduroo waañ maag yow, sama waañ nii la mel.
Ah bon?
Yow courant ngay toggee.
Waaw.
Si. Looy loola la puut paat bi.
Voilà.
Puut paat bi la.
Yow nag? Puut paat laa woon togg ni, waaw.
Ah. Yow sama dajeeg yow mën naa neex de.
Li mooy lan?
Ah, Yàlla baax na. Léegi mën ngaa dem, demal, demal, wala dañ ko wàccee. Wàcc na de, fii kan moo fi nekk kuy wàccee waate? Ah, Yàlla baax na. Mais pourtant xale bi dafa mool de. Xale bi daa mool de. Ci dëkkandoo bii, dëkkandoo bu mool. Laa konte saa loo wax ci sama dëkkandoo bi? Ah, xale bi te xale bi dafa mel ni j'ai l'impression que dafa jàpp sama coppati. Mel na ni ku jàpp sama coppati sàmbay naar de, juwaale sàmbay naar. Xale bu baax la nag, ku rafet la nag, pourtant dafa rafet de. Si, baax na kay, Contessa, baax na kay, baax na kay. Baax na moom, dëgg Yàlla moom set na wicc nag, moom dafa set sax. Xale bi daa set, boo ko xoolee xam ni kii dafa set, set na wicc, dëgg Yàlla. Contessa, après nga woo ma ñu waxtaane ko, ñu xool ñu koy xam nga boolee ci àll yaa bi rek. La Belinda, comment vas-tu?
Salaamaaleykum.
Ça va?
Ça va bien. Ça va, noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm.
Bien, merci.
C'est bien.
Bien, bien.
Sinon?
Fooy wootee yow?
Man maay Casamance.
Casamance yoo yaa. Àggale ko. Xanaa mënoo ko yow?
Xam naa ko, mais woy bi bon, mun ma ko trop, mais ça Va.
Mënoo ko? Kan moo ko way?
Bon, Isis.
La femme roi.
Si si.
Ma femme roi. Sama Isis.
D'accord.
Mu ne ko Casamance yoo yaa yoo si ku beggee jug wanu jug wanu ma su jug may la jabar may la kër, ça vient du cœur. Ñun waa Casa ku fi ñëw ñu teral la, foo manti jógee boo yegsee ñu teral la weli ko naale no. Welcome to Casa, welcome Casa, Casamance yoo. Huja huja. Xam nga loolu yow?
Noonu la.
Xam nga loolu?
Bon, moi Man xaw Mais Uja, Uja.
Huja. Huja. Xam nga ko? Huja mooy lan?
Ñi dem.
Ñi dem. Welcome to Casa, welcome to Casa, Casamance yoo. Huja ñu dem. Su ko beggee jug wanu jug wanu jug wanu ma sa jug may la jabar may la kër, ça vient du cœur.
Waa ñi
Ñun waa Casa. Casamance war naa neex de, dañ lay may jabar may la kër. Adamo Kattan sa ndey fële yow.
Neex na.
Doomu xaraam bi xoolal, daa bëgg ma wax ci moom, du ma wax ci moom nag dëgg ndayam saagal ma ko.
J'espère que xam nga.
Wally Seck moo ko woy woy boo xamante ni Adama fu mu toll nii xoolal pour moom damay kokkali de. Démb la ma ko yónnee naan maan xool li xam nga Wally dafa baax, da koy dimbali, dafa doon saraxu Wally. Wally xamul nu mu koy def, ne ko Adamo Adamo yaa ma leen gënal man. Xam nga loolu àggul ci xolu Wally. Wally da la koy wax noonu rek. Yow yaa fi saaga woon Wally, saaga fi Amady Badiane. Ku dëgg ndeyam la Adamo. Gis nga boo ñëwee Espagne fii, Espagne naa Espagne moom sama Espagne la moom. Fii moom boo fi tegee sa tànk, non non, Adamo laay waxal, doomeraam jooju doon dugal koy jàmbur yi ak data jàmbur yi.
D'accord, c'est bien.
Mais arrièreal yow ma xool la. Ah, yaa nekk yow moom, yow de safoo gejj safoo yéet. Yow de moom xam naa ne moom safoo gejj safoo yéet yow. Lii la la nii amoo feeling de.
Aussi.
Yow de ñu dëkk Casamance yaa ci gën a lewet.
Dëggal soko ma saaga parce que sama tante mooy fi en fait. Je suis la nièce.
Kan mooy sa tante yow? Kan mooy sa tante?
Je suis la nièce de Contessa ah.
Ah, Contessa mooy sa ñees. Non, Contessa moom sama xarit la moom.
Sama tante
Mais te arrièreal ma xool la. Jigéen feeling xanaa déggoo la bi bis wax. Ah, yow de dese nga am feeling de. Tournel ma xool la. Ak ci tey ngoosam bu ngand bii. Yow lii dafa aju waay, sama loos baa ngi waaj a dama waay. Dama mën a yëqamtale ko. Nga jël téléphone bi aj ko nii ci kaw asamaan si, mënoo ko wàccee comme nii. Ñu ma ko wàccee nii, xoolal man wàccee naa ni gis nga. Waaw, ma yéegalaat. Ma yéegal, ma yéegal, ma wàccee, ma yéegal. Yow mii safoo jigéen de, yow am nga jëkkër?
Awma, célibataire la.
Yow de doo gaaw a am moom bu soobee Yàlla moom.
Parce que
Incha allahu rabbi yow moom kenn du la jël. Di nga fi yàgg de.
Lu tax?
Ah, jigéen kat da nga war a bëri feem. Ah waaw.
Mbaa Yàlla baax na.
Dégagé. Di Dégagé ah.
Ouais.
Ah. Ah, man de Bëggoon naa am jabaru joolaa de, waaye fu mu toll nii tax nga ma génn ci.
À part ça. Am problème. Di nga am na ñi ma dak, am na ñi ma dak kay.
Te pourtant nag ñaawul de ak sàkkir Yàlla bi, c'est que moom dafa kii rek, daa sedd rek ah. Xanaa
Xam naa ne yow moom yi tàng ñi tàng yi nga nekk di seet, loolu moo tax.
Waaw, yow moom tàngoo moom, yow tàngoo de. Xanaa yow mosoo sëy?
Non, man 24 ans laa am.
Looloo mën a ne jànq nga.
Jànq nga. Yaramu jànq sax nga yor yow. Xamagoo dara.
C'est ça.
25 ans.
Ouais.
Non, 25 ans war nga mën a xam dara. Xamoo dara yow. Yaa ngi am sa ndaw téye ko ba léegi. Allahu akbar. Waaw, non, ça se voit nag, loolu feeñ na ci yow. Parce que jigéen bu ñamee moroomam, jigéen lu mu tuuti tuuti, même bu dee 19 ans la am, buñ ko masee tëddeewee wala ñu baaraam ko wala ñu nàmp ko, day am nu muy waxee, day vulgaire, day neex. Ku ñam kooy da ngay mel ni ku rakkaaju. Mais yow ni ngay waxee ak man nii, xam naa ni moom yow ñamagoo dara, xamagoo dara. Waaw. Nuyul laa Contessa nga tàggatoo. Damay waaj a couper live bi moo tax. Contessa, woo ma yow ñu déggoo. Na nga moytu xale yu góor yi de. Mais am nga copain yow? Am nga copain?
Amaguma, xanaa dang may wutal copain.
Yow copain kenn du ko wutal kenn. Xanaa xamoo loolu, copain yaa koy wutal sa bopp.
Kon bàyyi ma wutal sama bopp.
Mais ni sa solu dof yi ngay solu nii doo gaaw a gis copain yow. Arrière ma xool la, arrière atal, wàcceel téléphone bi bu baax nga defar.
Jarul may arrière. Dof kay kenn du ko wax mu arrière.
Ah, dof boo xamante ni xamul dara lu neex, yow mënoo lu neex, xamoo lu neex.
Kenn du wax dof mu
Kan laa lay may? Yow sama gars yi soxla wuñ la. Ñu may àndal man. Ay kooba lañu.
Amul problème, man Casamance am naa Casamance.
Ah, yow kay faru Casamance nga mën a am. Yam ci nag. Yam ci de.
Waaw, yow utal foofu tubaab yi, tubaab yi nga war a uti. Tubaab yooyu noonu sa tubaab yi.
Dara laa la wutalul. Dara duma la ko wutal. Yow mu yambar mii. Laa ilaaha illallaah. Yow de bu ma la wutalee damay ragal sa jëkkër génn daw. Bàyyi laa kër gi daw dem yoonam. C'est que yow dangaa dese am feeling paaj. Déga xoolal li nii rek nga mel ni néew. Di ree rek. Moo tax góor dafa baax ci jigéen de. La Contessa.
Oui, monsieur Choco, ça va?
Waa, gis nga jigéen da ngay xaw a sax. Ah oui, fay naa vidéo, dama ko bëggoon zoom. La Contessa taalaat ko, baa ko fay. Léegi damaa énervé mais la Contessa lii lan la dee. Taalaat ko, taalaat ko. Man maa fay vidéo bi kat. Damaa tiit ba fay ko. Jigéen da ngay saf jigéen kay.
Hello.
Taala caméra bi. Taalaat ko. Waaw kay, gis nga, gis nga, gis nga, gis nga, gis nga, gis nga.
Hello, Mr. Choco.
Waaw, mais ci loo ne la Contessa.
Chocolat. Tu vas bien?
Muy bien, muy bien. Borom italiano.
Muy bien, todo bien por ahí.
Sí, de puta madre.
De puta madre, de puta, puta madre, de verdad, ¿eh?
Ahí vamos, de puta madre.
Te veo muy bien.
De putísimo madre.
Me alegro mucho por ti, ¿eh?
Muchas gracias.
Tú sabes que yo soy la contesa, et la mía hermanita, elle est un peu, xam nga, mooy loolu daal.
Sí, te conozco, de verdad. Sí, te reconozco muy bien.
Tu sais que nous, on est habitués des faits, hein? Bien vrai que nga ne man moom sama problème
Ah oui, je le sais. Non, yow moom yaa gën a saf jigéen sa jarbaat bi moom.
kii bi français bi xam nga.
Kii moom saful dara moom. Maquillage wul. Rosa wul.
Ah non, non, mais c'est
Ah. Ba pare mooy loolu.
Bon, il n'y a pas de souci, Choco, moi je suis simple aussi, hein.
Mais Contessa, yow loo sol nii? Li nga sol moom rafet na di.
Bon, juste, voilà, je suis à la maison, je suis chez moi, tranquille.
Ah.
Ça, c'est, voilà, j'ai mis seulement benn kii parce qu'il fait un peu froid ici. Dafa xaw a sedd tuuti fii.
Mais man Yow biñ ma la présenté ba léegi mosuma woon xam ni ween yu mag nga yor. Billaahi. Maa ngi koy doog a gis. Xaw ma ci woon dara. Sama xarit bi.
Noo ko gisee, mais quand même, Choco.
Ay. Mais femme roi waxuma woon lii.
Femme roi mënul, parce que femme roi aussi c'est ma sœur, elle va pas te dire beaucoup de choses sur moi.
Non.
Xam nga dafay jéem a kii, xam nga.
Ndekete yow lii nga yore. Ah, Yàlla baax na.
Ah oui, moi je suis là tranquille, voilà, à la maison, maa ngi fii sama kër toog. Comme d'habitude. Mais nag xam nga man dama nekk ko xam ne dama xaw a simple, comme je l'ai toujours dit.
Waaw, loolu moom gis naa ko ci yow moom. Yow moom da ngaa simplicité.
Voilà, je suis simple. Si c'est pas Belinda bu dugg si live bi, du ma dugg parce que xam naa ni xoolal des fois du ma bëgg a dugg si yenn nii daal, xam nga.
Ci pourtant nag yow.
Mais quand même ça va, ça va, tranquille.
Yow en tout cas de da ngaa war di dugg yow nag tey jeeg bu wiccaxu nga.
Xam nga nag boo xaritoog ni da ngay jeg sax na nga envoyé ko photo mu xàmmee la, loolu ça c'est bien. Xàmmeewu ma la woon.
Ah, mais yow gis nga ma à plusieurs reprises bu may wax, bu ñuy waxtaan, même appel kii bi, WhatsApp bi avec la femme roi. Gis nga ma tuuti.
Non, mais Appel WhatsApp bi mënuma defaguñ appel vidéo nag.
Non, si, pourtant si.
Ah.
Mos nañ ko def. Waaw, yow yaa deful attention.
Waaw, xam naa booba Booba femme roi moo tax yow sa kanam nii rek nga doon def, nii rek, nii rek. Xam nga doo wàccee affaire bi. Duma ko mën a xam.
Non, pas du tout. Man, je suis un peu réservée, dama xaw a réservé tuuti.
Non, gis naa loolu.
Voilà, je suis un peu réservée, mais quand même xam nga joolaa moom.
Fan laa teg lii yow?
Foo ko fekk.
Amina Bey, sama écouteur laa gisul.
Jigéen joola day jekk rek par nature, par xam nga suñu nature bi mooy ñun en tant que joola, des fois da ngay nekk simple, mais aussi nga nekk une femme de valeur, Tu vois.
Waaw. Waaw, alors Maa ngi fi, dama nekk di live nii quoi. Maa ngi ci direct. Waaw, son pare naa la rappeler. Bisous, ciao ciao. Baal ma de, dafa am ku ma doon woo nii téléphone.
Intendo ma ne ñun jigéen Casamance yi dañoo simple par nature, dañoo simple, dañoo réservé wu aussi. Une vraie femme casamançaise juddoo màggee Casamance, da ngay am benn style de vie boo xam ne day nekk différent.
Waaw, loolu moom am na. Waaw, loolu moom seetlu naa ko quoi.
Voilà, man loolu laa mel, xam nga man dama xaw a kii quoi. Je suis un peu caché.
Da nga timide quoi.
Du timide, je suis pas timide, man je suis un peu.
Non, yow moom da ngay wax rek, keroog da ngaa wax ba ma nelaw.
Non, moi je suis pas timide, moi je suis, man dama nekk koo xam ne wax rek laa mën ak wax boo bëggee wax.
Sanu appel 3 ba sanu appel 3 ba. Barki Seydina Mohamed yaa ma nelaw.
Appel 3 bi la, voilà.
C'est que yow xam nga luy sa problème, yow doo wax olof. Loolu mooy problème bi, li ngay làkk français moo bëri.
Ah, damay góorgóorlu rek, damay góorgóorlu.
Waaw, boo bëggee di wax ak man moom da faw nga jéem a dégg olof.
Damay góorgóorlu xam nga. Waaw, mais xam na maa ngi góorgóorlu un peu parce que xam nga aussi Soko, comme que ñun bu ñu yàggee fii un peu Europe aussi day nekk problème. Xam nga bu ma nekkoon Dakar, bu ma nekkoon université un peu, xaw naa dégg tuuti olof, mais au fur et à mesure que je vis dans des pays, ay dëkk yoo xam ne des fois doo gis ay sénégalais yu bëri, doo am contact yu bëri avec des sénégalais, des fois yaa ngi isolé wu, da ngay dem ba un certain temps da ngay fàtte yeneen kii, xam nga. Moi je suis comme ça parce que olof bi dëgg naa ko bu ma nekkoon Sénégal, bu ma nekkoon Dakar di jàng université, déggoon naa ko, mais au fur et à mesure léegi avec l'espagnol, l'italien ak yeneen langue de l'Europe de l'Est, damay perdre un peu de.
Dëgg la. Man nag Italien làkk bu ma neex la, italien.
Ah non, non, tanto a mí me gusta más el español.
Nga yeewu rek am sa buongiorno.
Buongiorno, come stai? Tutto bene?
Tutto Bene.
Ragazzo, bello, bello.
Ragazzo.
Ma a mí me gusta puta madre, cojones.
Yow puta madre googu mas naa ko wax France keroog bëgg naa cee gën a mu tëma.
Esa es la cosa que me gusta más.
Est-ce que xam nga ni boo nee de puta madre biir Paris dañuy jàpp ni yow da nga leen saaga.
Bàyyi li ngay wax ni.
Dañuy jàpp ni yow da nga leen insulté te loolu du saaga.
Exactement. Et puis Mais ñun Andalusia fu ñu nekkoon noonu, Andalousie, je te dis que moi j'ai fait l'Andalousie, fu ñu nekkoon noonu ñoom même las palabras así, booy wax benn wax da ngay boole ci ay coño, ah coño, vete pa allá.
Waaw.
Ñoom loolu dañ ko kii comme langue kii normal quoi, comme la vie quotidienne.
Comme naan ndox Man foofu laa nekkoon, foofu def naa fa 8 ans. Waaw, foofu def naa fa 8 ans, 8 ans laa fa def di bay tamaate, bay kaani, bay concombre, bay lu ne bay naa ko foofu. Ci tool Billaahi.
Macha Allah.
Jëy naa, jëy naa.
Oui.
Jëy naa, yow mosuma ma la gis nga taal caméra, taal sa caméra ma xool la. Jëy naa.
Yow Soko, ana tata Jorista?
Kuy Jorista?
Ak Joor Joor.
Ah, Joor mu ngi fi, day waajal sëyam, le set lay sëy.
Waaw, wax ko namm naa ko, dégg nga.
Waaw, taalal sa vidéo bi yow.
Non, man damay dem, damay kii, dama monte moo damay liggéey fi may nekk mooy loolu.
Moom nga dem nga liggéey sa liggéey te nga bàyyi ma.
Waaw, baax na.
Da nga mën nga liggéey sa liggéey.
Mais Soko, Soko.
Jorista.
Mais Soko, sa goro mu ngi lay nuyu, dégg nga, sa goro bi mu ngi lay
Ah, sama goro kan la si? Anam?
Sama séeri nee na mu ngi lay nuyu.
Ah, da nga am série yow?
Ah, su yow tamit.
Ah, ana sa série yow?
Mooy fi mu ngi lay nuyu, dégg nga.
Ah, xanaa ah da ngaa tëdd si lal bi yaag sa série.
Déedéet, astafurlaa, yow man may dem liggéey di ma naan dangaa tëdd. Soko, doo bàyyi yooyu au fait tons, bàyyi loolu.
Waa léegi yow, man dama laa laaj ana sa série ba nga ma koy wax.
Non. Déedéet, xaw ma expliquer la, xam nga laa la gis nga keroog bi ma dugg ak moom, dafa xam ni maa yor tout le temps, maa ngi sa live, tu vois. Dafa ma woo Dieyna, soo demee nga nuyu ma sa nijaay Soko. Ma ne ko waa dina dégg.
Ah, sa far bi moo fiir. Gars yi nag seen far yi dañuy fiire Soko.
Waa. Jeex na.
Parce que Soko moo jantal.
Waa kay, xam nga dangaa boo nag Billaay, mais est-ce que doo ma dindil verre yi tuuti ma gis la?
Loolooy problème bi nag. Mais wuy ma xaw nga ma rey ci WhatsApp bi nag, mon amour, vraiment.
Dindil ma verre yi.
Yi nga ma yónnee barki démb de moom kontaan naa ci.
Ah bon?
Yooyu neex na ma trop. Lay lay la lu.
Gannaaw li may yónnee.
Eh, je t'adore. Yaa mën, yaa ëpp doole.
Eh, Soko. Déedéet Soko, eh wuy ma ngir Yàlla.
Maa la nopp nag. Nobantuwuma la sax. Yee, dama miir. Da nga ma yónnee photo yeeg vidéo yi, ma seetaan ko rek, man sama yaram bi tàng.
Eh Soko, xoolal Tons, man maa ngi wàcc fii que tey lii nga andi moom man maa ngi wàcc.
Man xam naa ni bëgg nga ma moom. Xam naa ni moom bëgg nga ma ci sa biir xol bi.
Non, maa ngi
Ah.
Tons, arrête, Tons, arrête, arrête, arrête. Sa goro mu ngi lay suivre de, bàyyi li ngay wax quand même.
Ah, bëggatoo ma la.
Ah. Nga am goro ba pare ngay nekk.
Fi nga jaar ak man yëpp.
Eh Soko, Soko, bàyyi loolu ngir Yàlla.
Waa sanu appel vidéo ya nag. Papa kaay gunge ma ma sangu. Ah. Fàtte xam na fi. Ah, maa jommi nag. Man nag bàyyi konte ça nañ ko ni sunu waxtaan. Man bàyyi naa àdduna.
Yow.
Yow mi ma doon woo naan maan Papa Soko kaay yóbbu ma ma sangu.
Yow.
Nga toog fii naan maan sama far bi laa lay présenté.
Soko, yow yaa ngi Espagne, man maa ngi Sénégal. Xam nga ni kenn du la dee yow, bàyyi li ngay wax en fait mooy.
Bon, l'amour n'a pas de distance nag.
Ñu nekk di waxtaan.
Amour amul distance nag.
Non Mais eh yow tata kii contesta kii day wax lu ko neex rek.
Distance parce que xol yi mun nañu daje.
Déedéet, mais tonton Soko mi day wax lu ko neex rek, loolu amul.
Xol yi dañuy daje te guddi lañuy daje des fois.
Xoolal.
Wuy ma.
Amour amul distance, ku la bëgg nga bëgg ko.
La contesta kii day wax rek, day wax lu ko neex.
Daf may woo di ma feccal cëgin. Cëgin la may feccal, cëgin.
Yàlla. Sama nijaay la, daf may ruube, daf may ruube quoi, day ruube. Léegi yow tons, doo dindi verre yi ma gis la.
Non, bàyyi weeri.
Xam nga dangaa jantal.
Gis nga li ma lay wax, mu ngi am faram ba noppi nopp ma.
Moom ku ko gis. Ah, exactement.
Déedéet, yow dindi ma verre yi rek ma gis la, dama la namm.
Ah waaw, naa dindi verre yi, naa dindi. Celui-là.
Ah, ciw ak coofe macha Allah, yaa boo
Tons waay,
Dindi naa ko.
kay. May leen ko cœur vert waay, dafa jantal.
Waaw, baax na, damay
Waa tax ngi wàcc, dégg nga.
Ah waaw, d'accord.
Tons, maa ngi wàcc, ok.
Tons, je vois que yow yaay chouchou des jeunes filles, hein, Tons.
Non, yow xale yi man lañ bëgg.
Les jeunes filles dañu la adorer, dañu la bëgg ci seen biir xol.
Ban seen fii man jeeg jeeg njagamaar jeeg ñëpp ma bëgg di.
Ah, mais yow nag aussi il faut nga gëstu ci jeune fille, hein. Parce que xam nga géej yi des fois dañ lay perturber.
Ah. Non, jeeg yi nag dañ ko yor, jeeg yee ko yor, jeune fille yi moom
Non, yor nañu ko, mais mun nañ la kii quoi, xam nga.
Ah.
Parce que jéeg moom, xam nga jéeg am na expérience. Mais aussi il faut nga xoolaat beneen côté bi aussi.
Jeeg du xuloo, jeeg du histoire Jeeg du xuloo, jeeg du indi problème, jeeg bëggul histoire.
Non, attention, am na ay jéeg yu féroce, ay jéeg yu féroce.
Ah. Waaw, loolu moom dëgg la moom jeeg yu féroce.
Y a des jéeg ñoo xam ne yu féroce, boo duggee si ñoom pour nga génn ci di dina, comme on dit, dina tax de. Tu entres pour sortir di nga am problème après. Il faut faire attention aussi à ça.
Non, loolu ay jigéenam la, loolu man xam naa ci dara, j'ai l'expérience. Am na ñoo xamante ne boo nee ñàbb ba xam leen.
Dañu lay accaparer nag, surtout nga nekk playboy comme tu l'es, playboy bi nga doon. Boo duggee si ñoom moom pour nga génn foofu moom problème, dañu lay créer problème.
Non, man Ba pare nag loo ci xamul nag.
C'est pas facile, hein.
Dama cee boole waale.
On se connaît.
Dama cee boole waale.
Ah, dëgg la këñ.
Kon jeex na, nañu tàggatoo.
Door mu daanu.
Nañ déggoo après yow. Amal jàmm.
Ok, y a pas de souci, on est ensemble.
Ok, gros bisous.
Ok.
Ciao ciao.
Ok, bisous à vous.
Et gars yi, merci beaucoup.
Merci pour le live. Ok.
Maa ngi coupé live bi ci kanam. Incha Allah dinaa talaat.
Ok, ciao ciao. Ok, merci.
De iwil moom amatul sax faf.
Sama
Na mat ak jàmm ak salaam.
Yàlla na mat incha Allah.
Ayca, continue à tapoter et à partager. Waa, mu ngi yéeg, mu ngi yéeg, mu ngi yéeg.
Mu ngi yéeg, mu ngi yéeg de.
Ma ne ko ça monte.
Partage leen yéeg, partage leen s'il vous plaît, mu yéeg, partage leen.
No yaram bi tàngut ay.
Li may naan laa bëgg xam Est-ce que jàmm la?
Tapote. Tapote baax na nag, tàngaay bi mam naan bi baax na ci.
Damay naan rek, damay naan léegi mar rek naan nekk man nekk.
Ba pare Louga fa tàng.
Du Louga yëpp de, Sénégal yëpp a tàng.
Ma de maa damay mujjee simeeku rek ndax ma gën a nekk à l'aise, nekkaguma à l'aise.
Gis borom daaru tëjaat nañ seen micro yi de, xam naa ñoom bu maam tourné rek ñu tëj micro yi. Waaw, bu maam yëngoo rek, bu maam yëngoo rek ñu tëj micro yi.
Gis nga boo yëgoon ni tey moom commencé gul nga nekk di waxtaanee tout, bu ñëwee da lay seetal normal, mais comme ni ngeen tëjee seen mu day
Bu ngeen ko tëjee, bu ñëwee rek day ñëw bombarde ñëpp.
Doon waxal fii sax moo tax mu coupé.
Keroog de noonu la ma defoon nag, dikk ne daan waaye yàgg ngeen fi de, yéen de am ngeen connexion, wàccee ma nag.
Moom boo duggee nga toxaw waxtaan xam nga lan lay bañ dooma seetal ay dooma seetal moom bàyyi leen ko.
Keroog barki Yàlla 11h laa nekk ci live bi 11h ba 18h. Keroog de ndeysaan ma naan tey de am naa chance jël nañ ma, mais bi mu ñëwee
Baaru.
mu ne wàcc leen laa wax, yéen am ngeen connexion de. Ma ne ay man daluma ki te jour boobu damaa waroon a fóot de, ay 11h laa nekk ci live bi bàyyi sama fóot bi.
Baadu nga toog bàyyi fóot bi.
Mais xam naa daa doon woon sa sens.
Barki Yàlla ma nekk ci nekk ci ba 18h. Waaw, bi ma wàccee dama doon waaj a jooy.
Ay waay.
Xaritu jëkkëram wala xaritu kiyam yow, xaritu jëkkëram moo tëj micro am noonu.
Jëkkëram day yaru.
Xaritu jëkkëram kay daal, waaye nag gis nga xaritu jëkkëram moo ne ci kaw, bu yàqulee ne ñi ci des mën nañ yàqule, xaritu jëkkëram moom ngeen di wax mu gérer ko.
Ay xaritu jëkkëram bul yàqule.
Waru kii.
Xarit jëkkëram buy leem leemal.
Maam day fay def ay ñaan yi.
Moom daa tëj micro am sax.
Du ma def dara.
Buy buy leem leemal.
Non, maa ngi dama tëj micro bi. Nuyu naa leen.
Léegi moom yéen ngeen yàqule yi ci suuf.
Am na kuy def Am na kuy grincé ci suuf, xaw ma nag kan la ci yéen.
Déet waay.
Est-ce que du Ousseynou tëjee sa micro ma xool?
Ousseynou, bu dee yaay def, bu yaay grincé da ngay déplacé wu xool fu ab xaw a am normal.
Waaw. Ousseynou la woon daa mel ni de.
Ma balaa ma leen di yàqal.
Non, grincé woo, c'est bon.
Grincé woo, waaye sa baat bi sori na de.
Baat bi daa suufee, da ngaa takk.
Vanlo bi la woon.
Damay dindi écouteur yi, waaw, moom su yéegee.
Eh Ousseynou, yaa ngi grincé ba léegi.
Dindi naa ko, vanlo moo doon tàkk.
Waaw. Waaw, yaa ngi grincé ba léegi. Xaritu jëkkëram yow moom sori nga, bu yoboo nga jege si ndax yaa ubbi bunt bi.
Non, damay dindi écouteur bi, écouteur laa takk, mais maam su ñëw
Ah, da nga dindi écouteur bi, waaw.
Moom xam naa ne peut-être dina am, mun na am du am chance de Linguère parce que moom nànk lay waxee.
Linguère? Hmm? Queen nga ne lan ci Linguère?
Nànk lay waxee.
Waaw, Linguère ndànk lay wax moom.
Waaw, nànk naan dégg Ousseynou.
Waaw.
Waa, c'est bon léegi moom cool.
Ousseynou c'est bon, waa.
Ay yéen a baax.
Naka léegi yaa ngi cool. Sama yaay da doon jànku sa robe bu xat, xam naa mu téye xol bi, xol bi la téye.
Doon sama xol bi la téye.
Ko baax nag de, waaye xolal li mu àndal moo koy naan doo ko fi defee, day jékki-jékki rek simbeeku, xaw ngaa dee.
Damay jékki-jékki di naan ndox, naka te ndox mi bu wàccul sama biir bi damay manti, ndaxte li may naan yëpp fii la yem. Ma simi sama robe rek santi sama biir bi jóg, ndaxte ndox mi ngi soogaan wàcc. Ma xëy daal sama kër rek ni damay jànq sol sama robe def sama ay talon, mais du noonu nag, yooyu da nga koy maîtriser. Soo noonu naa nag robe bi fii a seere fii. Oh, si nekku naa rab ak yi ànduñu, bàyyi ma def li ma xam. Tapote leen yéen ngeen partagé live bi tubaab kàrra. Su ma yëngalee commencé seet añoo ma, man du ma añ. Maa ngi yéen ba 17 heures, mais ci kaw live bi ngeen tapote ngeen partagé, loolu laa bëgg dégg.
Waaw, tapote leen ngeen partagé. Tapote Partagé.
Kan? Waaw.
Nee na Ndour jot na ko waaye jox ko kii woon, nee na amul déblocage. Te dimanche dafa validé woon moom ak frère am bi ñaar.
Ok, wax na dëgg moom, wax na dëgg. Pourtant ñaari fan wax na dëgg ñaar. Acca mi ngi noonu, tapote leen ngeen partagé. Tapote leen, tapote leen, 30 minutes, 30 minutes laa bëgg. Tapote leen, tapote leen mu yëg. Tapote leen gaaw mu yëg, tapote leen. Ubbi leen commentaire yi, man tapote ak partagé.
Dalal bi ngay waaj a dégg bés.
Tapote leen ma xool.
Tapotez, partagez, s'il vous plaît.
Diouf man la. Petaaw yi yëpp ngay petaaw yi. Non, man kay xaaj laa bëgg wala 12 kese, 12. Ma jox la ci yi, ma jël si loolu 12. Waa kon bàyyi ma kiiwu bul lii parce que lii dafa léegi maa ngi yónnee El Hadj Diop wala benn borom Jakarta nga compter ma si petaaw yooyu 12. Waaw, baax na, d'accord. Waaw, d'accord, pièces yi naa la ko jox, pièces yaa ngi naa la may yeneen pièces yi bëri na, petaaw 12 petaaw yoo laa le bàyyi ci. Waaw, baax na. Léegi maa ngi yónnee benn borom Jakarta nga jox ma compte petaaw 12. Jël petaaw yi nandal ka rek ni doo ko génnee, di nga génnee petaaw yi meer bi, di nga génnee petaaw yi ko ba ko nandalee ba lii dañ ma ko jox, dana ma génneel samay petaaw ki ci kaw bi sama ko maa ma yónni sëriñ ci mu compte ci petaaw yi 12 jox petaaw yooyu. Yaakaar naa bu ñëwee du ngeen ci wax ndax man dama. Maaleykum salaam, maa bi chéri, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Réseau bi baaxul.
May leen ko sens bu leen
Tëjal sa micro WhatsApp ñu wax. Da ngay écho bu baax, demal WhatsApp.
May leen ko sens.
Dama WhatsApp nga génnaat.
May leen ko sens, moom tout le temps nii lay def na kii musul yëg te deful nii, xaw ma ba fu mu ne nii la mës a def.
Man kay
Xam naa loolu de, man ko xamee naa.
Oh, kup tëjal nga génnaat ba léegi baaxul.
Tëj naa dugg.
Wàccel.
Même bu fekkee dafa wàcc itam bu ñëwaat teg nii lay
Diouf, ubbi sa micro Diouf.
Même lay def.
def.
Diouf, waxal ci kaw.
Maaleykum.
Maaleykum salaam. Parle fort.
Yaa may dégg?
Diouf, tu parles fort, d'accord? Waxal ci kaw.
Yéen a ngi may dégg bu baax.
On tapote, on partage la
Ay waa jële bul.
Ki stop bi sa micro, s'il vous plaît. Ki stop bi sa micro gaaw.
Ubbi sa micro, Ousseynou.
Ça va, noo def? Seen dossier tey baaxul de parce que déjà seen micro mi ngi manqué, gis mi ngi tëju.
Ah.
Allo?
Allo, waaw.
Sëñ bi, noo def?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Dangay defar seen réseau bu baax a baax. Sa réseau bu neexulee nga tëj sa micro ba sa réseau stable nga yéegaat.
Waa, defar naa ko, maa ngi lay dégg de.
Tapote leen mu stable, s'il vous plaît, tapote leen mu stable. Dafa dese stable, moo tax ñii di yéeg yéen a leen jàppale, yéen nekk suuf ngeen tapote parce que réseau tey Sénégal Louga réseau bi neexul. Loolu ñu bëri di si ñoom si man la, ndax tey bu tàngee, bu nga xawee tàng te booyee lu Louga réseau bi du neex. Kon da ngeen di jàppale TikTok bi itam ngeen jàpp. Sànq ba léegi dafa tàng, gis ngeen dama dem simeeku, maa ngi fàtt, dafa tàng. Léegi dimbale leen ma ngeen tapote TikTok bi mu sedd. Léegi sama tablette bi fay moom, tablette bi temps yi dem seytaan lay day jékki-jékki fay. Maa ngi woon màggat ci 95, xoolal dem na 60 te léegi mu jékki-jékki def 10. Moom fan yi jikko ba muy def yor baaxul, mais da ngeen tapote TikTok mu neex, ngeen rëkk ko tubaarka. Wax dafa metti, wax dafa metti, Louga dafa tàng, wax dafa metti. Tapote leen ngeen partagé, tapote leen live bu baax ba foog mu stable, door leen TikTok bi. Man nag seet dafa metti, dama sonn nag de, seet dafa metti. Tapote leen mu yéeg, da ngeen tapote mu neex tamit, ngeen jàpp TikTok mu neex na. Aywa, waxal.
Ousseynou Diop la, Thiès. Damaa bëggoon leer.
Ousseynou Diop.
Non, bu fi waxtu bees la.
Amul sens. Acca, on tapote, amul sens. Ki topp bi sa micro. Wàcceew ñu ko de. Ousseynou Diop, ubbi sa micro. May ko sens ba nga yàkkamte nga ba ñu dàq ma.
Li ngeen Ousseynou, ubbi sa micro.
Ousseynou.
Tijji naa ko, waaw.
Ousseynou.
Waaw, waxal bu baax dégg nga.
Ousseynou, damay bàkk sama bopp tubaarkàlla ba taara ba Serigne Saliou ma yaakaar. Mani boo yëgatee sama TikTok man bu sa baal bi sell bu wax sa tur, bu wax sa âge, bu wax sa dara, danga naan pata organisé. Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi tuub de.
Waaw, dangay tuub kay tubaarkàlla, waaye loolu baaxul, dégg nga? Waxat sa tur, dégg nga?
Waaw.
Ubbi commentaire koy am ba nga tëj commentaire trop de sikk.
Waxee rek mu tëj commentaire yi. Tee seen gémmiñ. Ousseynou.
Waaw.
Ousseynou, ndam danga koy am ci àdduna, def jàmm ak jàmm yaram, xibaaru jàmm ak salaam bu tuba sa ubbeeg sa jàmm ak jàmm galaaj boo xam ne sa relation la ko defee, xam nga loolu.
Waaw.
Ki toog bi sa micro boo yëgatee di nga xam. Alors ki toog bi sa micro mu bar. Allo tànday Fodé acca, on tapote, on partage sa live. Dafa tàng, dafa tàng. Yéeg leen ngeen tapote, ngeen partage, ngeen tapote live bi mu yéeg. Waaw sama waa ji, merci beaucoup, t'as tout fait, t'as tout fait. Aywa, na dem gaaw, na dem. Acca, tapote leen ngeen partage, jël leen gaaw mu yéeg. Bii c'est disponible. Dama as xool bii wala bii couleur yi, ma xool couleur bu am wala joxal bee bees ginnaaw, c'est bon, bi bee c'est bon. Acca mu gaaw.
Queen na Bamba jëlal na Bamba aussi. Ousseynou jël nañ la yow it. Cissé.
Dame Cissé nekkul ci demande yi.
Mhm.
Nee naa ko bu dee privé la yor na ko dindi def ko public.
Waaw, partage mu ngi partage bu baax daal.
Waaw, muy partage bu baax mais nekkul ci demande yi.
Mhm.
C'est bon, c'est bon, mu gaaw, mu gaaw, mu gaaw.
Nogoy Nogoy aussi. Bu ngeen yéegee da ngeen di tëj Nogoy aussi. Waa d'accord, loolu kay jaru wax.
Ici no, oh no, Nogay, where are you?
Bu gisul Nogoy ta fille unique genre Nogoy fille unique.
Fille unique.
Genre yooyu ñu ngi partagé bu baax.
Gisoon naa fi benn fille unique mais daf maa rëcc.
Mhm. Fille unique Nogoy genre ñu ngi partagé. Diouf borom daaru yéegoon na léegi mais ah ku tëju sa micro nag moom dinañ la wàcce. Partagé, tapote leen, partagé. Ñi ngi leen di gis ñi tapote ak ñi partagé yépp. Tapote, partagé, tapote, partagé.
S'il vous plaît, boo leen
Bu ngeen nekkee ci kaw da ngeen di partagé mais du ngeen tapote, da ngeen di bind 111 partagé.
Boo leen yéegee gis ngeen, xool leen ki nekk ci kaw a kaw bu yàkkee seet bi rek ñi ci suuf ñëpp.
Ñi ci suuf ñëpp dañuy yàqule.
Comprendre nga, boo leen yéegee waxal ci kaw, bul joxe sa tur, bul joxe sa sant, bul joxe sa âge, te buñ lay seetal am na amul gisaguma ko yegg seegul, bul ne mhm, mhm, mhm. Comprendre nga, yooyu noonu yëpp bu leen ko wax.
Rama 11, Rama 11 nee na booy dem ci mbooloo ban huile ngay laal.
Fatou Muntaxa, Fatou Muntaxa doo ñu bax. Ayca, on tapote, on partage. Kii ci kaw rek bu yàkkee seet bi rek ñu ci suuf ñëpp dañ leen di buddi, duñ leen mën a seet.
Man téléphone.
Ayca, on tapote, on partage. Comme ça mam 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 mam.
Tàng yéen ñii wax de bu neexee, yéen a nga ci dëkk bu sedd ba, yéen xamu leen sax dëkk bu Sénégal mi dara. Yéen ñii yéen a nga ci dëkk bu sedd, waaye ñun ñi nga xam ñu ngi dund lu metti, wallaay xamu leen lu ñuy dund. Louga fii dafa tàng. Louga maintenant dafa tàng. Barki Sëñ Saliou Mbacke dafa tàng jër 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 jër. Allo, ça va? Noo def? Livraison bi anam?
Dafa war a woote, dafa yàgg nag.
Allo.
Ay puce yaa may dégg mu ni allo mu ni.